Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan, mukarraman bi qira taacaati wassadadi.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ومن تبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax ci fani koor gi nga xam ne léppam aw yiw la, dañu toll ci fan yu njëkk yi. Leen nuyu ci nuyoob lislaam boobu di assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ci loolu ñu jëloon tey jii ab tomb bu am solo, ñu tudde ko kasbul xalaal ahamiyatuhu wa dawabituhu, muy sàkk lu lew, njariñ lim am ak ay tënk-tënkam, maanaam yi nga xam ne moo ko tënk, ay sartam. Ñu ànd ceeg boroom xam-xam bu mag di Sëriñ Afiya Ahmed Ñang, di koo xam ne jataay bi miin na ko, te it dina di faral di yëngutu ci wàll gi ñu koy def loo. Waxtaan wi nag mi ngi ko tënk ci juróomi tomb. Ba ca njëkk mooy mafhumul xalaal wal xaraam, lan mooy dégginu li xaraam ak li dagan. Ba ca tege mooy xukmu kasbil xalaal, muy atteb li nga xam ne mooy sàkk lu lew. Ñetteel ba di niyaatuhu, maanaam yéene kasbul xalaal. Ñeenteel ba di ahamiyatuhu, muy njariñ li nga xamante ne bi moom la kasbul xalaal am. Ba ca tege mooy bu mujj ba, mooy dawaabituhu, charte yi nga xam ne wala yi nga xam ne moo tënk li ñuy wax al kasbul xalaal. Kon xam naa duñu guddal ci wàllu googu, dañuy jox sëriñ bi rek mu dugg ci biir waxtaan wi. Kon sëriñ bi, bismillah.
Wax ne waxtarizu min allazi ayqantumu bi kawnihi alxaraama aw zanantumu, na ngeen wat lu xaraam la mbaa jort ngeen ne lii dafa xaraam. Loo xam ne nag nit ki amu ci ak wóolu, ma nga cay dangi dangi di sikki sàkka, di ñaaw njort ci xaraamam, waaye xaraam nga leeru ko, mën na jàpp na it ak dagan mën na ca am. Loolu moo tudd lu lënt. Loo xam ne leerut ne xaraam na, leerut ne dagan na, waaye mi ngi ci diggante bi, xam-xam nit ki daal leeru ci. Loolu mooy lu lënt. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na: inna alxalaala bayyinun wal xaraama bayyin wa baynahuma umurun mushtabihat laa ya'lamuhunna kathiru min annaas, faman ittaqa shubuhaati faqad istabraa li diinihi wa li ardihi. Daal di wax ne kii sàmm, kii jëfandikoo, kii dugg ci lënt, mi ngi mel ne kuy sàmm, ka raa'i xawla al-imaa yushiku an yaqaa fii, wa man waqaa fi shubuhaati waqaa fi lxaraami ka raa'i xawla alxima yushiku an yaqaa fii. Nee na li xaraam, li dagan leer na naññi, li xaraam leer na naññi. Am na nag ay mbir yoo xam ne dafa lënt, ñu bari xamuñu dafa xaraam wala dafa dagan. Boroom xam-xam yu rek, boroom xam-xam yi xóotal seen xam-xam ak seeni gëstu rek ñoo ca xam lu leer, waaye ñu ëpp ci ñi xamuñu ko. Mu ne waaye nag képp koo xam ne lënt, wattandiku na lu lënt. Xam nga li dagan xam nañ ne lu ñuy jëfandikoo la, li xaraam it lu ñuy wattandiku la. Kon li ci diggante bi la wax ne Koo xam ne wattandiku nga ko, wattandiku yu lënt yi, sàmm na ab deram, sàmm na diineem. Waaye képp koo xam tab dugg nga ci lu lënt, man ngaa dugg ci lu xaraam, ndax man nga koo jàppee lu dagan, ndeket daa xaraam. Soo ko defee kon daal dugg ci lu xaraam. Mel ni koo xam day sàmm ci wetu diggu toolu buur, ba jur gay rëcc di dugg ci tool ba, mën na ko bañ a tey, te su boobaa it dee su ko mën a jéggal, ndax dañ ko naan yaa ko tey, xamoon nga ne ba ngay sàmm ci wetu digg wi, sa jur gi mën naa tàbbi ci tool bi te doo ko yëg. Kon loolu ci gàttal rek mën nañ koo tënk ci wax lu xaraam ak lu dagan. Kon lu dagan te mooy lu lew la nit war a jëfandikoo, la ab jullit war a jëfandikoo. Lu xaraam da ko war a bàyyi, lu lënt da ko war a moytu. Su ko defee kon lu dagan wala lu lew, nit da koy fàggu, da koy wut. Bu ko amut da koy wut. Su fekkee amu ko, da ko war a wut, mooy da ko war a fàggu. Lépp lu jullit di def nag day am àtte ci lislaam, ndax lislaam bàyyiwul benn yëngutu bu ab jullit du def te wutalu ko ab àtte. Lu mën a doon rek am na àtte. Yëngutu bu mën a doon rek ci yëngutu yi doomu aadama yi am na, yëngutu bépp boo xam ne nit a ko jublu rek am na àtte. Kon fàggu lu lew, yëngutu bi nit di def ngir am dara, loolu am na àtte. Mën nañoo wax nag ne àttey sharia yu bari mën naa cee am, mën naa nekk lu war. Sàkku lu lew mën naa doon farata. Ki nga xam ne amul alal ju lew ju ko doy, jum mën a jëfandikoo ci yitteem yi mënta ñàkk, lu mu lekk ak lu mu naan ak lu mu sol ak fu mu dëkk ak lu mu war ak yi demee noonu yépp, lim am ci alal ju lew doyu ko ngir mu faj ca yitte yooyu, mbaa sax amu ko far. Kon kooku jóg wuti ko farata lay doon ci moom. Dafa war a jóg fàggu ji ko. Su booba fàggu lu lew day doon farata ci ki ko amut. Ki amut lu lew ba amu ca lu ko doy, jóg fàggu ji ko, muy wuti ko, day nekk lu war. Ndax sunu boroom dafa tere ku jëfandikoo lu xaraam, te ñaara fi nekk, lu xaraam ak lu dagan. Xanaa ak la ca diggante ba, te la ca diggante bu ñu ko lijjantee fenn ci ñoom ñaar lay féetee. Kon bu amul lu dagan rek, lu lew rek, lu xaraam fi sës, te lu xaraam dañ ko ko tere. Te lay tax mu mën koo bàyyi mooy mu am lu dagan mbaa lu lew lu mu jëfandikoo. Ndegam du mën a bàyyi lu xaraam lii nag te amul lu lew, kon wuti lu lew loolee day nekk lu war. Ndax lépp loo xam ne mënoo bàyyi lu xaraam te defoo ko, bàyyi lu xaraam daa war. Lépp loo xam ne mënoo bàyyi lu xaraam te defoo loola, kon da nga war a def loola. Su fekkee boo liggéeyut doo am lu lew, te kon doo ngay jëfandikoo lu xaraam, te da nga war a bàyyi lu xaraam, kon liggéey ngir nga am lu lew ba mën a bàyyi xaraam day nekk lu la war. Ni nga xamee ne lépp loo xam ne boo ko deful, lépp loo xam ne dalaa war, am lu la koy taxa man, la la koy taxa man, kon day war na la nga xamee ne la nga war a def daa war. Bu fekkee julli dalaa war, ñu ne la boo laabut doo mën a julli, kon laab day war ni julli waree. Kon su fekkee lekk lu lew lu dagan dafa war cib jullit, yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnaakum, yaa ayyuha rusulu kulu min tayyibati wa amalu saaliha. Xam kon Yàlla dafa digal jullit yi ñuy lekk lu lew, muy farata ci ñoom. Kon ñu war ñoo lekk lu lew, te lay tax ñu mën koo lekk mooy ñu am ko. Kon fexe ba am ko te muy wuti ko ci anam ga jaadu day nekk lu war. Lépp loo xam ne soo ko bàyyiwut doo mën a bàyyi lu xaraam, bàyyi ko day war.
Kon ci nii lañuy xamee ne fàggu lew mooy yëngutu fàggu wuti alal ju lew joo mën a lekk, def ca li ngay jëfandikoo yi nga soxla yépp ci mënta ñàkk ci sa bopp ak ña nga war a def ci ñoom. Kon day nekk lu war ci ki ko amut mbaa amu ca lu ko doy. Kon foofu àtteb lu war lay doon. Su fekkee ni ki am na nag lu ko doy, fàggu na ba lim am daal doy na ko, saa su bëggee jëfandikoo rek am na lu lew lu mën a jëfandikoo, su boobaa wéy di fàggu day dagan ci moom rek. Wéy di fàggu day dagan ci moom rek. Su ko neexee def ko, su ko neexee mën na ko bañ a def. Waaw, su fekkee ne fàggu googee muy fàggu lu ëpp la ko yitteel, daa am yiwum ca yéene, da caa nam ma dimbale doomu aadama yi wala ya demee noona, su boobaa dañ naan dañ ko sopp, ndax la ko warut dañ ko sopp. Kon la koy taxa man lu ñu sopp rek lay doon. Kon su boobaa fàggu la day nekk lu ñu sopp. Fàggu loo nag bu fekkee ne nit ki koy def am na lu lew lu ko doy te yéenewu ci aw yiw, waaye ëpp lante la ci jublu, bëgg a ami milliards yu mu denc rek ngir ñu jàppe ko ki ëpp alal wala mu bokk ci ñi ëpp alal ci àdduna si rek, loola rek la ci jublu, nga xam ëpplante rek la ci jublu, su boobaa moom day xaraam, day xaraam, ndax ëpplante dafa xaraam. Axzu xalaaliha tafaaxuran xisaab wa axzuhu takaasuran gadan iqaab wa axzuhu li shahwatin xisaabu gadan wa xabsun fihi la tatabu. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne yaa ngi wut alal ngir di ko puukare woo, bu ëllëgee xisaab lay jural nit. Bu fekkee ëpplante la ci jublu nag, mbugal la koy jural. Lépp luy jural mbugal nit nag ëllëg, loolu daa araam ci moom. Kon jëpp jëf joo xam ne dañ ciy mbugal nit, loolu kon lu xaraam lay doon, ndax lu dagan moom mbaa loo xam ne dañ ko sib rek, kenn du ca mbugal nit ci def ga. Kon foofu dañuy dégg ne wut alal joo xam ne nit ki aw yiw taxul mu koy wut, ëpp bëgg a ëpplante alal rek a tax, kon loolu day xaraam moom su boobaa. Kon loolu mën nañoo wax ne at wut fàggu lu lew dana war, dana dagan, danañ ko sopp, dana xaraam. Loolu mën nañ koo tënk ci àtteb fàggu lu lew. Yéene kii fàggu lu lew, fàggu lu lew nag anam yi ko mën a defe bari na, anam yi ñu mën a amee lu lew bari na. Luñ la may lew na la, luñ la sarax lew na, lu joxe addiya lew na, loo donnu lew na. Waaye anam gi nag gi gën, gi gën a wér te gën a wóor te gën a mucc ayib mooy liggéey. Mooy liggéey, mooy loo xam daal yaa ko ñaq ba am ko ci anam ga nga ko war a amee. Loolu mooy li gën. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne la an yaxuda ar-rajulu xablahu wa yaxtatiba xayrun lahu min an yas'al an-naasa atawhu aw manaahu aw kama qaala sallallahu alayhi wasallam. Mu ne nit ki jël ak buumam dem taxani mat jaay ko faje koy soxlaam moo gën muy laaj nit ñi ñu koy jox mu fajee soxlaam, moo xam bu leen laajee dañ ko jox, moo xam ni ko jox. Kon laaj bu aajo taxee ju tar day dagan, waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na liggéeyee ko gën. Kon daal liggéey mooy li gën a wér te gën a wóor te gën a mucc te ëpp solo ci anam yi ñuy amee lu lew. Liggéey boobu nag kon bu ko nit di def war naa am ay yéene yu mu cay fas, ndax yéene dafa am solo lool ci jëf. Ndax bu dee ak jaamu Yàlla moom yéene tax mu wér.
Jaamu Yàlla gépp gooy def te yéene woo, boo noppee moo ngay ñaw te fasoo wëñ nga ñooyam, boo noppee dara du ca baax. Bu dee jaamu Yàlla, yéene it mooy tax nit ki ñu fay ko ci li muy def. Bu dee loo xam ne du jaamu Yàlla, jëfi aada rek, da ngay liggéey, baa da ngay fay bor, baa da ngay dundal sa njaboot, wala yu mel noonu, nga xam ne yooyu ay jëfi aada la. Loolu moom boo yéene wuti du ko tee wér. Ki nga war a fay bor, soo ko fayee bor, boo ko yéene wuti fay nga ko bor bi, dégg nga. Kon yooyu yu mel noonu, yëfi aada yi moom, boo bëggee liggéey, boo liggéeyee, boo yéenee, boo yéenewut, boo dëppook sart liggéey rek, liggéey boobu moom wér na, la nga ci amee dagan na. Kon bu dee jëfi aada, yéene du ko tee wér, waaye nag boo yéenewut doo ci am tuyaaba. Bàyyi lu xaraam, boo ko bàyyee jarul yéene, boo ko bàyyi woon te yéene woo du ko tee wér, du tee bàyyi nga ko rek, kenn du la ca tegi daan naan la tax bi nga koy bàyyi yéene woo. Waaye nag boo yéenewut doo ci am tuyaaba. Li Yàlla tere nga di ko bàyyi, soo ko bàyyee noonu rek te yéene woo daal, sa jaan wàcc na. Waaye nag boo yéenewut, bàyyi nga doo ci am benn tuyaaba. Kon yéene mooy soppi jëfi aada wala jëf ju dagan ci yow, loo xam def ko dafa dagan ci yow, kenn digalu la, kenn terewu la, bu la neexee def, bu la neexee ba. Lu mel ni lekk te demoo ba àgg ci xiif bu bay waaj a faatu, wala nelaw, wala naan, wala yu mel noonu, te àggoo foo xam boo ko deful loru, loolu dafa dagan rek. Kon loolu boo ko defee doo ci am tuyaaba, doo ci am, boo ko deful doo ci am bàkkaar. Waaye nag boo koy def, boo yéenee da nga ci am tuyaaba, soo yéenewut jëfi aada rek lay doon. Kon yéene mooy soppi jëf ju dagan def ko mu nekk jaamu Yàlla. Te ab jullit dafa war a xër ci yëngutoom yépp nekk ay jaamu Yàlla, ndax daraam bañ a neen. Bu ko defee su boobaa lay dëppook la suñu Borom di wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Kon yéene mooy tax li ngay def lépp nekk lu la Yàllay fay, dara du ci neen. Moo tax nag kon kiy liggéey di fàggule war naa yéene, war naa jiital yéene, ndax liggéeyam boobu bañ a nekk yëngutuy aaday kese yoo xam ne njariñ yam cay jële rekk la cay amee. Am na boroom xam-xam bu tënk yéene yi ñu war a fas cib liggéey, ci booy fàggu lu lew. Mu ne: niyaatu kasbil maali faalam arbau, wa hiya li taalibi ilmun yanfau, talabu xillin wa adaau mulzami, awnun ala taati nafu muslimi wala naful muslimi. Wa man yakun kaza yakun kalaamuhu ka zikri mislu naflihi manaamuhu, wal xarakaatu minhu kal jihaadi wa laysa aatiyan bi kal jamaadi. Mu ne kuy faggu alal, mën naa am na ñeenti yëf yu mën a fas yéene. Ba ca jëkk mooy na fas yéene yëngutu ngir am lu lew. Waaw, lu lew li ko Yàlla digal mu di ko jëfandikoo, na fàggu ngir bëgg a am lew la loolu, ndax mu mën a topp ndigalul Yàlla. Waaw, kon na ci fas yéene topp ndigalul Yàlla, am lu lew ngir dëppook ndigalul sunu Boroom. Ñaare ba mooy mu def ko ngir ya ko war ci jëmmam ak diineem ak njabootam mu man koo def. Waaw, dañ ko digal muy lekk lu lew, di ko sol, di ko naan, di ko war, di ko jëfandikoo ci lépp lu mën a def lu nekk na nekk lu lew. Waaw, loolu kon da ko war. War a dundal njabootam, war a dundal ay waajuram yu ñàkk ak yu bari bari yoo xam ne ay war téef la yu war nit, yoo xam ne am loo ko defee moo koy tax a man. Kon ngay nit ki dafa fas yéene liggéey ngir mën a am lu mu defee loolu nga xam ne moo ko war. Ñetteel ba mooy man mu fas ko yéene dimbandikoo ci jaamu Yàlla, fas yéene lépp lu mu am rek ci li muy fàggu mu jëme ko ci lu neex Yàlla te bañ koo moyee, mu fas ci yéene loolu. La ca topp mooy mu fas yéene lii muy yëngatu bu ca amee loolu li muy bu ko amee mu fas ci yéene jariñ doomu aadama, bañ koo yemale ci boppam rek, fas ci yéene dimbale jullit yi, Jariñ leen ci ngir jëm Yàlla. Kon ñeent yi daal mënees na koo fas ci fàggu lu lew ku koy def. Tombu ñetteel bi, ñeenteel bi mooy solo si mu am. Am solo nag lool la def moom liggéey mbaa fàggu lu lew. Te wax nañ ne liggéey ci anam gu jaar yoon mooy li ci ëpp solo, moo ci ëpp ma moo ca gën a wér. Dafa am solo lool ndax mooy taxa am lu lew, mooy tax nga am, mooy tax li ngay alal ji ngay am nekk alal ju lew. Te alal ju lew jooju moo lay tax a mën a bàyyi lu xaraam. Boo amul lu lew doo mën a bàyyi lu xaraam, te bàyyi lu xaraam dafa war. Yàlla digal ñu ñuy lekk lu lew te bàyyi lu xaraam. Kon am lu lew moo ñuy tax a mën a bàyyi li Yàllay tere, mooy lu xaraam, moo ñuy tax a jëfe li mu digle, mooy di lekk ak a jëfandikoo lu lew. Ku ko amul te ñàkk am nga ñàkk fàggu dana ko di waral. Kon loolu day tax nit ki du mën a topp ndigalu Yàlla, du mën a bàyyi lu xaraam, du mën a lekk lu lew. Te kuy dunde lu xaraam moom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dem sawaraa gën a yey ci aw yaramam. Kullu laxmin nabata min suxtin fa naaru awlaa bi. Nee na wépp yaram woo xam ne lu xaraam la boroom doon dunde, bu dee sawara rek la war a dem, waliyaasu billaahi taala. Kon ñàkk am lu lew kon mën naa tax dem sawara ëllëg, waliyaasu billaahi taala. Kon am ko di ko dunde mën naa musal nit ki ci sawara woowu. Kon loolu rek musal gi muy musal nit ëllëg ci dem sawara rek doy na ko solo. Ndax tem li ëpp solo ci nit mooy mu bañ a perte boppam, bañ a perte njaboot tam. Ala inna alxaasirina allazina xasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama, ala zalika huwa alxusraanul mubin. Lu nit mën a am ci àdduna ak lu mën a mel, bu dee dem sawara ak dundam moom perte na ko, perte na boppam, perte na lépp lu mas a am. Kon la cay musle lu am solo la. Te kon am lu lew looy dundee ba sa yaram du màggee ci lu xaraam, loolu kon am na solo. Am na solo ndax lu lew ci boppam, dunde lu lew, am lu lew dafa bari njariñ. Bokk na ci ay njariñam, kii lekk lu lew, lu lew loolu muy lekk dafa am jeex, day am jeexit ci xolam, day jeexital ci xolu doomu aadama, di jeexital ci aw yaramam. Kii lekk lu xaraam it, lu xaraam ni muy lekk day jeexital ci aw ab xolam, di jeexital ci aw yaramam. Bokk na ci jeexit yi muy def ci xol mooy da koy wowal. Lekk lu xaraam day wowal ab xol, lekk lu lew nag da koy nooyal, da koy sellal, day sellal ab xol. Loolu sëriñ baa ngi koy wax ne lekk lu xaraam moom day taxa, maanaam lekk lu lew kon day tax nga am kàttanuk jaamu Yàlla, day tax nga am kàttanuk nit ki li mu lekk rek lu mel noonu lay jëf. Kii lekk lu lew, suñ ne lekk waxuñu lekk ci biir nii rek yem ci, waaye li ngay naan ak li ngay sol ak fi nga dëkk ak li ngay war ak lépp lekk lañ koy tudd rek, mooy li ngay jëfandikoo daal. Kii jëfandikoo lu lew, kooku day am kàttanu topp Yàlla, day am, maanaam nit ki lu muy lekk rek ca lay lu mel noonu lay jëf. Kii lekk lu lew, maanaam kii jëfandikoo lu lew day am kàttanu jaamu Yàlla. Kii jëfandikoo lu xaraam mooy Yàlla rek lay man. Kii lekk loo xam dafa lënt, ay caaxaan rek lay mën a def. Kon nit ku nekk lu mel ni la muy lekk lay def. Moo tax sëriñ bi wax ci Masaalik ne: yaa saaxi kul ma shi'ta taf'al mislahu wa xaalilan man shi'ta taxdu shaklahu. Saa waay, lépp lu la neex lekkal, waaye xamal ne lépp loo lekk lu mel noonu ngay def. Soo lee lekk lu lew, lu baax ngay mën a def, doo mën a mooy Yàlla. Boo dee lekk lu xaraam, mooy rek ngay mën a def, doo mën a jaamu Yàlla. Boo dee lekk lu lënt, ci caaxaan rek ngay mën a nekk.
Moo tax mu waxoon ne fakul xalaalan in aradta an tutia Allaha wa rasula ya hadal mutia. Boo bëggee mën a am kàttanu jaamu Yàlla, da lekk lu lew. Kon bokk na ci njariñi jëfandikoo lu lew, day tax a am kàttanu jaamu Yàlla. Day taxit boo jaamoo Yàlla mu nangu ko. Ku nga xam lu xaraam lay jëfandikoo, kuy dunde lu xaraam, lépp lu mu def ci lu baax Yàlla du ko nangu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Yàlla ku sell la, du nangu lu may lu sell. Waaw, kon kii lekk lu xaraam bu jaamoo Yàlla, Yàlla du ko nangu. Kon li tax nit Yàlla nangu jaamu Yàlla mooy muy dunde, muy jëfandikoo lu lew. Loole mooy tax boo ñaanee Yàlla mu nangu. Di lekk lu lew mooy tax nit ki bu ñaanee Yàlla mu nangu. Ca xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Inna Allaha amara al muminina bima amara bihi al mursalin. Qaala taala: ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu saliha inni bima ta'maluna alim. Qaala taala: ya ayyuha alladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Summa zakara ar-rajula yutilu safara ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila as-samaa'i wa yaqulu: ya rabb, ya rabb, wa mat'amuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun wa malbasuhu xaraam, fa anna yustajabu lah. Mu ne Yàlla ku sell la, du nangu lu may lu sell. Mooy kon koo xam ne li ngay dundee xaraam na, boo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Mu ne te Yàlla lim digal yonent yi la digal way gëm yépp. Te yonent yi Yàlla dana digal ne na ngeen di lekk lu lew tey def lu baax, te xam ne lépp lu ngeen def xam naa ko te danaa leen ko fay. Wax ne yéen ñi gëm Yàlla, dee leen lekk li leen Yàlla wërsëgal, na ngeen cay lekk la ca lew. Wërsëg dana bañ a lew, ndax lépp loo jëfandikoo rek sa wërsëg la. Waaye nag la ca lew moom mooy la ca dëppook anam la nga fàggoo ci anam gu dagan. Mu ne kon na ngeen di fàggu lu lew di ko lekk. Loolu Yàlla wax na ko ci Alxuraan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci xadis bi ne Yàlla wax na loolu. Daal di wax ne am na nit dana nekk ci tukki, yàgg ca lool ba sonn, aw yaramam fagg, kawaram jaxasoo, mu sonn lool, di tàllal ay loxoom Yàlla, naan ko: yow sama boroom, yow sama boroom, di ko ñaan. Te fekk la muy lekk dafa xaram, la muy naan xaram, lam sol xaram, mu bëgg Yàlla wuyu ko. Nu ko Yàlla wuyoo? Nu ko Yàlla wuyoo? Kon moo ne foofu ci xadis bi ne dañ ci déggee ñaar yëpp. Bu njëkk mooy kuy lekk lu xaraam Yàlla du nangu ak jaamu Yàlla am, kuy lekk lu xaraam Yàlla du nangu ñaanam. Waxoon na Sayyidina Saad Ibnu Waqas ne ko: yaa Saad, atib mat'amak yujab aw tujab da'watuk. Yow Saad, boo bëggee Yàlla nangu sa ñaan, del dundee lu lew. Kon dundee lu lew mooy tax Yàlla nangu ñaanu nit ki. Dundee lu lew day sellal ab xol, da koy sellal. Lekk lu xaraam moom day gàllankoor nit ba du mën a jaamu Yàlla, waaye lekk lu lew da koy tax mu am kàttanu jaamu Yàlla, day taxit ab xolam sell. Moo tax moo xam ne sëriñ bi wax ne fa kullu zanbin waaw, fa kullu zanbin yamna'u min qiyaami layli yakunu maani'an, yakunu yamna'u maani'an, fa kullu zanbin. Dafa wax ne daal bépp bàkkaar rek day tere nit ki mën a taxaw guddi di naafila. Bàkkaar bu nit def ci bëccëg bi rek mën na ko gàllankoor guddi ba bëggee jóg julli du ko mën. Lakinama al axasu fi tasiri bi tasiri fi qalbi muminin bi qawli xiiri aklu xaraamin aksa xillin fa yuqaal yusiru fi tasfiyatil qalbi al xalaal. Mu ne bàkkaar yépp ay gàllankoor nit ba du mën a jaamu Yàlla, waaye li gën a mën a nag gàllankoor nit mooy lekk lu xaraam. Safaan ba nag mooy lekk lu lew. Moo tax mu ne nee nañ lekk lu lew day sellal ab xol, day tax ab xol da koy sellal. Lekk lu lew day tax a doylu.
Day tax nit ki alalam barkeel, taxit mu doylu. Da nga gis nit koo xam ne lu gën a bari alal, gën a xër ci fàggu, gën a fuqle, gën a bëgge. La ko def mooy xel maa dalut, xol baa doyluwut. Loolu nag la ko def mooy lam am ci alal dafa lewut, mu di ko lekk. Moo tax xol ba du doylu, xel ma du dal, fit wa itam du dal. Fu mu toll rek day fërfëri, di gën a bëggee, di gën a xër, di gën a fuqle ci guut. Bu fekkee ni ki nag day lekk lu lew nag, day fàggu fàggu di lekk lu lew, day doylu, day amuk doylu, am xel mu dal, am xol bu sedd. Kon day am jeexit ci xol, di ko am ci jëmm. Kon lii lépp ay njariñ la yu nekk ci lekk lu lew luy dellu ci jëmmi nit ki ci boppam. Kon am lu lew am na solo, ndax yépp da koy jariñ. Am alal ju lew dana tax li la war nga mën koo def, dana tax nga mën a yor sa bopp, dana tax nga mën a yor sa njaboot, dana tax lépp luy warugar wu Yàlla teg ci sa kaw te alal di ko sottal nga mën koo def. Waaye ku ko amul du man loolu, te su ko mënul, diineem dana rëq, àddunaam itam dana sooxe. Kon loolu, kon liggéey ba am alal ju lew am na solo, ndax mooy tax nit ki mën a yor boppam. Dana tax itam xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne ku amul alal du la war, te bu la warul boo ko defut doo ci am, doo am tuyaaba ja. Te kon ka ko am te man ko ba def ko ëpp la tuyaaba. Te nit ki itam war naa góorgóorlu ci kenn du ko ëppale tuyaaba, ndax saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Am alal ju bari ju lew dana tax nga mën a def jaamu Yàlla yi nga xam am alal la koy tax a def, lu mel ni génne asaka, lu mel ni aji Màkka, lu mel ni joxe alal ci yoonu Yàlla. Yooyu ay warigar la, ak xett li koo xam ne dafa lott ba nar a loru, dafa ñàkk ba nar a loru. Yooyu def ko daa war, waaye ki amul alal waru ko, ka am la war. Kon nag dana tax nga man mu war la, yooyu mën laa war ba nga mën koo def ba am tuyaabay ña koy def, ba ñooña duñ la ca man. Kon loolu wane na ne da am na solo. Dana taxit nga mën a yaatal sa tuyaaba lool ba mu weesu def ay warteef. Dana tax yi ñu sopp mu yokk tuyaabay nit, nga mën caa yaatal. Dana tax nga mën di saraxe bu baax, di man di joxe addiya bu baax, di man di dimbalee bu baax, di man di taxawal ay liggéey yu ay mbooloo yu bari di jariñoo, di mën a def lu mbooloo mi yittewoo, lu mel ni ay fajukaay, lu mel ni ay yoon yu ñu yar, lu mel ni ay naanukaay. Yépp day am alal yu yaatu ju bari te lew, dana tax nga mën koo def. Te yooyu yépp dafa bari tuyaaba, ndax bari na ci yoo xam ne bu ko nit ki defee, bu génnee àdduna it, tuyaaba ja da koy fekk fa mu ne. Te nit ki faatu ba liggéey ba jëfatul ba noppi di wéy di am tuyaaba, loolu am na solo. Lii lépp fàggu alal ju lew ba am ko da koy taxa man. Am na leen lu am solo mooy liggéey ba am loo jàpp day taxa man sa bopp. Te man sa bopp mooy taxam sañal sa bopp, mooy tax nga moom sa bopp. Ku mënul boppam du moom boppam, te ku moomul boppam du mën a def lam bëgg. Mën naa bëgg a def lu baax, ñu gàllankoor ko ca. Mën naa bëgg a moytub safaan, ñu not ko ca, te du ko sañ a bañ ndax ñàkk gaa moom boppam. Bu mënee boppam nag, dana moom boppam ba bu bëggee def lu baax man koo def, su bëggee bàyyi safaan man koo ba. Kon yépp ay njariñ la yoo xam ne nekk na ci sàkku lu lew ba am ko. Te muy njariñ yoo xam ne day dellu ci jëmmi nit ki. Am na ci yoo xam ne ci mbooloo mi, ci xeet wi lay dellu, ci réew mi ak mbooloom jullit mi. Mooy su fekkee ne mbooloo mi dañoo maase ci nangoo liggéey, nangoo sàkku lu lew, ñi ko man ñépp di ca farlu, day tax alal ju lew bari. Su alal ju lew baree, La réew mi soxla lépp da koy mënal boppam. Su ko mënalee boppam, dootul soxlaati, dootul sukkandikooti ci ay jàmbur yoo xam ne ñi ci ëpp du ñu doon ay jullit. Te su boobaa kon dana mën a dund diineem, doxal àddunaam nam ko soobee. Gis nañu ne suñu réew yii bari na luñ sëñ te def ci seen diine, loo xam bu ñu ko bëggee dogal ci diine dañuy lànk, duñ ko, dañuy téye seen loxo ne lii du ngeen ko def. Am loolu bu ñu ko bëggee doxal ci seen àdduna, lu ñu bëgg a doxal seen koom-koomu réew, dañuy téye seen loxo ne déedéet, loolu du ngeen ko def. Ndax lan? Dañoo sukkandiku ci jàmbur, jàmbur yooyee di leen not ba di leen xiir ci di leen def loolu seen diine gàntu, di leen tere loo xam seen njariñul réew la. Ngir lan? Ngir ñoo ñaa yor seenu dund, ñoo yeewu buum ci seen baat di leen ñoddi, fu ñu leen jëm la fa la ñuy jëm. Bu fekkee nag liggéey nañ ba am alal, ba réew mi mën sukkandiku ci boppam, su boobaa buum googu day dog, ba luñ bëgg a doxal ci diine ji ci réew mi man ko, luñ bëgg a doxal ci doxaliinu koom-koom ci réew mi it ñu man ko, te kenn duñu gàllankoor. Loolu njariñ la luy dellu ci réew mépp. Bokk na ci itam day tax am doole, ndax réew mi yi ëpp alal ñoo ëpp doole ci àdduna si. Kon réew jullit bu ñu ëppee alal ci àdduna si, lislaam day ëpp doole, day ëpp doole. Te bu ëppee doole, loolu ku ne xam na la ci nekk ci ay yiw ak i njariñ. Bu ko defee itam, bu fekkente ne nit ñi liggéey nañ ba alal bari ci réew mi, kon réew mi day yokk, day jëm kanam, day jëm kanam. Li ñuy wax développement day am cim réew kon bu liggéey maasee te sell. Te loolu la réew yépp di manante. Bu ko defee itam, loolu bu amee, bu koom-koom baree, su boobaa jàmm day am, jàmm day am. Bokk loolu yépp da ko war a sàmmonteel, ndax lu ñu waxtaane la ba juboo ci. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Al muslimuuna inda shurutihim, wa sulhu bayna al muslimina, wa sulhu jaizun bayna al muslimin." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mépp mbooloom jullit mu waxtaan ba juboo ci dara, ba ñépp nangu ko, ñépp a war a sàmmonteeg loola. Xadis boobu Abu Hurayra moo ko nettali. Mu ne kon waxtaan ba juboo, loolu lu dagan la ci lislaam, li feek la ñuy juboo nekkut luy daganal lu Yàlla xaraamal, mbaa muy xaraamal lu Yàlla daganal. Kon mboolem li nga xam ne lépp nit ñépp a ci juboo te du lu Yàllay tere, loola kon kiy fàggu da ko war a sàmmonteel ñam séqal, mu di génne àq yooye ci liggéeyam di ko jooxe. Am na beneen xadis bi wax ne: "Al muminuuna inda shurutihim", ba tey, maa waafaqal xaq. Ñi gëm Yàlla, lépp luñ toog waxtaan ba juboo ca, doonte du lu leen Yàlla digal, waaye terewu leen ko, dañoo war a sàmmanteeg loola. Kon kiy dund cim réew daa war a dëppoog sarti réew mi ci jox àqi nit ñi seeni àq ya nga xam ne ñëpp a juboo ci ne ñi lii àq la juñ ameel nit ñi ci aada. Kon loolu itam bokk na ci lii tënk yi nga xam ne boole nañ ko ci yi war a tënk pàggute ba mën a nekk lu lew. Ndax li fekk àq jàmbur ci liggéeyam te joxewu ko, alalam des naa lew. La ca toppaat mooy na moytu yàq, na wattani ko yàq. Li mu fàggu ba am ko, bu mu ko yàq. Ndax alal nit ki dong moomu ko. Nit sax bu yàqee alalam, yàq na boppam, yàq na boppam. Sëriñ baa ngi wax ne: "Wa in wajadtahu", ay alxalaal, "wa in wajadtahu fala tudayyi'a, wa man yudayyi alxalaala duyyi'a." Boo góorgóorloo ba liggéey ba am alal ju lew, bu ko yàq, bul ko sànk, ndax boo ko sànkee, sànk nga sa bopp. Kon alal dee su ko yàq, ndax boo ko yàqee, yàq nga sa bopp, boo ko sànkee, sànk nga sa bopp, boo ko sànkee, sànk nga dunduk mbooloo mi. Wala tuutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Bu leen jox ñi amul xel, ñi nga xam alal ji ñu yor yàqate ko, bu leen leen bàyyee seen alal.
Na ngeen téye alal, seen alal, di leen ca jox lu jaadu, ndax alal jooju yéen nit ñi, yéen xeet wi, alal ji seen alal la. Kon nit ki moom dong moomut alalam, kon sañu koo yàq. Kon nit ki bis bi liggéey ba am lu itam waru koo yàq, ndax Yàlla dafa xaraamal yàq. Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Yàlla nee bul yàq, ndax yàq jikkooy seytaane la, te seytaane yéefar la. Mu ne ñi gëm Yàlla tey nit ñu baax, bu ñuy joxe ci seen alal, bu ñuy jëfandiku ci seen alal, dañuy diggu doomu, du ñu nay, du ñu yàq. Walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna dalika qawaama. Waxaat na it ne wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albasti fa taquda maluman mahsura. Kon yàq daal daganut, te kii fàggu ba noppi yàqaat ko, kooku yàq na, xëtt na benn sart ci sarti fàggu, te mooy boo fàggoo na nga téye li nga sàmm, li nga fàggu na nga ko sàmm, ndax boo ko sàmm fàggoo ba noppi yàqaat ko, fàgguteef ba yàqu na far. Kon la nga defoon lépp tasaat nga ko, la nga ràbboon lépp tiri nga ko, loolu amul benn njariñ, sànq ak dund la. Kon yii daal mën nañ jàpp ne mooy tënki yi nga xam ne buñ ko sàmmontee, pàgguteef bi mën naa nekk lu lew, te nit ki itam mën na cee mucc, lu mu ci jariñ, lu mu ci jëfandikoo itam mën naa barkeel, mën na cee am tuyaaba, mën na cee am payuk Yàlla. Kon ñu ngi tënk fii waxtaan wi, mën naa am gudd na, waaye bëggoon nañ mu leer te tege ci yoon. Lu ci jub rek ci tawfiq suñu Borom la, waaye lu ci jubadi ci doyadi doomu aadama la ji Yàlla binde nit. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf Sëriñ Afiya, waxtaan wi am na solo lool. Kawe na njort ci niñ ko fooge woon. Dafa mel ni tomb bi mu doon jot li ko tomb bu am solo la, boo xam ne mujj maanaam néew na nit mucc ci tomb bu mel noonu ci sàkku lu lew. Ndaxte kat sëriñ bi mi ngi wax ne sàkku lu lew kat farata la ci bépp jullit. Talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Kon sàkku lu lew lu am solo loo xam ne lislaam bàyyi na ko xel. Sëriñ bi leeral ci lu am solo, te mooy nit ki bu fekkente ne sàkkuwul lu lew, lépp lu mu jëf kenn du ko nangu, lu mu jëf ci alal joojee suñu Borom subhaanahu wa taala du ko nangu. Te it jullit bi ci boppam dafa war a bàyyi xel, jullit bi ci boppam dafa war a bàyyi xel li nga xamante ne bii moom lay liggéeyee. Bu bàyyee xel li nga xam ne moom lay liggéeyee rek, bu ko defee lim fàggu bu ca sart ya dajee, te moom la sëriñ bi mujj léegi, dina doon loo xamante ne bii lu dagan la ci moom. Kon war nañoo bàyyi xel li ñuy liggéeyee ñun jullit ñi, waaye itam ñi nga xam ne xëy na liggéeyuñ waaye dañ leen di jox, war nañoo bàyyi xel ñi nga xam ne dañ leen di jox li ñuy liggéeyee ñoom. Ndax sëriñ bi leeral na ko ci biir waxtaan wi, ki nga xam ne day liggéey, day fàggoo fàggu woo xamante ne bi fàggu woo xaram la ba noppi di la jox alal, moo xam da la koy may, wala mu la koy sarax, wala mu la koy jox addiya, wala yeneen lu mu ca mën a doon, da nga ko war a bàyyi xel ba xam atteb la muy def. Boo ko xamee, bu la ko joxee, bu dee lu dagan la, nga mën koo doog a jëfandikoo. Sëriñ bi leeral na ko ci biir waxtaan wi. Sëriñ bi xamle itam ne liggéey am na ay atte. Liggéey bu mu mën di doon ci lislaam am na ay atte. Liggéey dana doon farata, fàggu lu lew dana doon farata, ni ki mu ko waxee ci biir waxtaan wi ne képp koo xam ne amut alal, amut loo xamante ne bi mën na koo jëfandikoo, kooka fàggu lu lew da koo war, day farata ci moom mu def ko. Itam dina doon loo xamante ne bi lu dagan la, koo xam ne am na lu lew, waaye mën naa am day fàggu rek ngir dolli, kon bu boobaa jaayis la ci moom ngir mu sàkku loolu. Waaye itam dana doon lu ñu sopp soo xamante ne bi am na lu lew Waaye dafa yéene jariñ keneen ku dut moom. Bu boobaa kon, bu boobaa moom it mandub lay doon, lu ñu sopp lay doon. Waaye tamit bi mujje muy su dee doon lu xaraam ca it, xëy na li ëpp ci jamono ji ñu toll, xëy na ñu ci bari daanaka loolu mooy tax ñuy fàggu maanaam ñuy wut alal, te mooy bu xaraam. Niki nga koy sàkku ngir di ëpplante wala ngay puukareewu wala yu demee noonu. Kon alal, saa soo xamante ne bii da nga koy sàkku ngir ëpplante alal, nga xam ne am nga loo mën a dunde, te it am nga loo xamante ni mën nga caa jariñ nit ña, waaye lay sa jubluwaay rek mooy ëpplante alal ak di puukareewu ci wàllu alal, bu boobaa loola sëriñ bi leeral na ci biir waxtaan wi ne lu xaraam lay doon. Sëriñ bi dugg ci lu am solo nag ci yéene yi nga xamante ni moom la ñuy def ci liggéey, maanaam sàkku loo xamante ne bii lu lew la. Ba ca njëkk mooy nga yéene caa jaamu, ndax nga yéene caa jaamu Yàlla, ndax alal ji du doon alal joo xamante ne bii juñ mën a jaamoo Yàlla la, li fi yëg doonul loo xamante ne bii lu lew la. Kon alal jëpp, alal joo xamante ne bii ña ngi cay tabax lu mel ne jàkka, wala luñ ca mën a tabax lu baax lu mel ne daara wala yu mu demee noonu, saa soo xam ne doonut fàggun wu lew rek, bu boobaa jàppal ne kooka def na ko waaye du ca am ak fay. Kon nit ki bu bëggee fay suñu Borom subhanahu wa taala, day fàggu fàggun wu lew. Bokk na ci loolu itam, day soppi jëf ju baax jëme ko ci ak jaamu Yàlla. Saa soo xamante ne bi jëf la doon na jëf ju baax rek, jëf ja da koy, bu fekkente ne alal ji alal ju lew la, da koy soppi jëme ko ci li nga xamante ne bi mooy ak jaamu Yàlla. Léegi sëñ bi leeral lu am solo ci ñeenti tomb yooyu nga xam ne mooy yéene yi nga xam ne ci lañ war a sàkkoo lu lew, te mooy nga sàkku, nga yéene caa sàkku lu lew, te it nga yéene sàkku lu lew loolee ci loo xam ne danga koy aajewoo ci lu war ci yow, maanaam loo war a def ci say bopp wala loo xamante ne bi ci ñi nga xam ne ñoom la la Yàlla booleel, ci ñooñu la aju. Wala it nga di ko sàkku ngir dimbali ñi nga xamante ne bi ñooy jaami suñu Borom bi subhanahu wa taala. Sëriñ bi wax lu am solo ci ahamiyaam, maanaam li nga xamante ne bi mooy ahamiyatu kasbil xalaal, muy njariñ li nga xamante ni moom la kasbul xalaal am. Bokk na ci njariñ yooyu mooy day texeel nit ki, maanaam day tax nit ki mën a dugg àjjana. Ndax bu fekkente ne mooy al atqu minan naar, maanaam day soreel nit ki sawara, da lay goreel ci sawara, kon day tax nit ki fàggu àjjana. Lépp lu lay goreel ci sawara rek day tax nga fàggu àjjana. Kon njariñ loolu la li nga xamante ni mooy kasbul xalaal am. Ba tey it bokk na ci njariñ yim am moom kasbul xalaal, mooy day nayyil ab xol, maanaam da koy leeral, day tax nit ki ab xolam rafet. Ba tey it day tax jëmmam naat, day tax xolam nooy, day tax nga am neexiitu jaamu Yàlla, muy kàttanu di mën a jaamu suñu Borom subhanahu wa taala. Ak it boo ko jaamoo ba pare, day tax jaamu googu suñu Borom subhanahu wa taala nangu ko. Kon loolu lu am solo la, ndaxte sëriñ bi nettali na ci xadis yooyu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nit ki fi ñu koy jàppe rek mooy fi nga xamante ne bi moom la lekkee lu dagan, moom la sàkkoo lu dagan, lekk ko ci biiram ba taxaw di ñaan. Bu boobaa bu fekkente ne lam sàkku doonut lu lew, bu boobaa ñaan nga suñu Borom subhanahu wa taala mën na koo bañ a nangu ak lu mu toroxlu toroxlu. Kon nit ki ak nangu ak ñaanam bokk na ca muy sàkku lu lew di ko jëfandikoo ci moo xam lu muy lekk la wala lu muy naan la. Ba tey bokk na ci yi nga xamante ne bi mooy ahamiyaatu kasbil xalaal, muy yujibul baraka, day waral li nga xam ne mooy barke. Ndax ñi nga xam ne xëy na ñi ngi sàkku lu xaraam, saa suñ ko amee duñ ca mën a def lu baax, duñ ca mën a def lu baax, wala buñ góorgóorloo ba def ko caat lu baax loolee suñu Borom subhanahu wa taala du ko nangu. Sëñ bi wax ne li nga xam ne mooy kasbul xalaal ba tey it bokk na ci njariñ yim am, day dimbali am réew.
Day tax am réew naat, day tax it jullit ñi mën a bennoo ba lépp luñ bëgg ñu mën koo defal seen bopp. Ndax ginnaaw mooy tax li nga bëgg nga man ko, boo ko amee kon dina mën a tax nga mën a yor sa bopp, dina mën a tax nga bañ a wéeru ci kenn, moo xam am réew la wala jullit ñi. Kon daal jullit ñi war nañoo gën a góorgóorlu ci sàkku lu lew ni ko sëriñ bi digle, ndax daa doon farata joo xamante ne bi kenn ku nekk war na cee góorgóorlu ngir ay jaamoom ak loo xamante ne bi dina ko mën a jariñ. Li sëriñ bi mujj nag mooy ay dawaabit. Dawaabit nag buñ ko waxee mooy yi nga xam ne mooy tënk kasbul xalaal. Ba ca njëkk mooy mu nekk jëf joo xam ne ju ñu nangu la ci sariya, maanaam liggéey boo xam ne ju ñu nangu la ci sariya, ni ki koo xam ne day bay wala muy yaxantu wala muy def loo xamante ne bi daal lu dagan la ci sharia al islamiya. Kon foofu warees naa bàyyi xel ne nit ki buñ ko dee jox itam war naa bàyyi xel ne ki koy jox mën naa am muy liggéeye loo xamante ne bi lu dëgganut la. Bu fekkente ne xam na ko xam gu leer, bu boobaa du dagan ci moom muy jëfandikoo loolu nga xamante ne bi moom la ko kooku jox. Ba tey it foofu am na ab sew-sew, muy suñ njaboot gi nga xam ne moom lañ nekkal ci biir kër yi ci yilif leen, dañoo war a taxaw ci ñuy liggéeyee lu dagan, ndaxte suñ borom subhaanahu wa taala daa wax ne xu anfusakum wa ahlikum naara, na ngeen fegal seen bopp sawara ak seenu njaboot. Kon ñun bu ñu Yàlla dimbalee ñuy liggéeyee lu lew, dañ cee war a xiirtal suñu njaboot ba ñuy liggéeyee lu dagan. Comme ni nga xam ne noonu la xewee ci jamono yii, nga xam ne boo demee ci dëkk yi nga xam ne xëy na dëkk yu melul ne Tuubaa la ci réew mi, da ngay gis mbokk yoo xamante ne bi dañuy am seeni doom, waaye duñ jéem a gëstu sax sa doom ji lu muy liggéeyee. Dañ koy bàyyi rek muy ñëw di wuti xaalis di leen ko jox, te duñ jéem a ñu koy jëfandikoo, te duñ jéem a xam kooku lan lay liggéeyee. Kon loolu war nañ cee góorgóorlu ñun ñi nga xam ne xëy na am nañ ak njaboot, te suñ njaboot googu suñ borom subhaanahu wa taala dénkuñu ñu fegal leen sawara ginnaaw bañ ko fegalee suñ bopp. Ba tey it bokk na ci dawaabit yooyu muy loolu ngay liggéeyee, loolu nga sàkku, nga bañ cee dugal lenn lu xaraam. Maanaam ni ki liggéey ba bu doonee ab liggéey bu dagan ba pare, nga bañ caa dugal lu xaraam, ni ki nga cay wax loo xamante ne bi xëy na lislaam bëggu ko, muy lu mel ne nga cay wax lu wuuteeg la am. Ba tey it bokk na ci dawaabit yi lenn loo xamante ne bi xaq keneen la, bañ caa dugg, ni ki nga cay dugal xaqi loo xamante ne bi xaq suñ borom subhaanahu wa taala la, muy lu war a génne asaka génne woo ko ca, wala nga cay dugal xaqi koo xamante ne bi xaqi sa moroomu jaam la. Kon loolu itam bokk na ci dawaabit yi nga xam ne mooy tënk li nga xamante ne mooy kasbul xalaal. Sëñ bi mujje nag tomb bu am solo, muy boo ko faggoo ba noppi nga bañ koo yàq, mu doon loo xamante ne bii doo ko pasar pasaree wala nga di ko yàq. Te loolu doon loo xam ne lu zahira la boo xamante ne bi bu xew ci réew mi la, rawatina dëkk yi nga xam ne xëy na dëkki yeneen yu du Tuubaa la, nga xam ne nit ñi dañuy sonn ci fàggu alal ba pare di ko yàq ci am fo wala ay caaxaan. Xëy na nañ koy fàggoo nu dagan lay doon, waaye dañ koy yàq ci loo xamante ne bi lu ay am fo rek lay doon. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne bi lislaam nanguwu ko, ndax suñu borom subhaanahu wa taala bëggut ñi nga xamante ne bi dañuy yàq, te yàq dëgganut ci lislaam. Kon ñi nga xam ne dañuy fàggu seen alal ba am ko ci amen gu lew, nañu góor-góorlu ba di ko waggar. Waxuñ nag koo xamante ne bi da ngay nay, waxuñu nga nay, waaye li ñu wax rek mooy boo ko dee fare itam, nga di ko fare ci loo xamante ne bi lu lislaam bëgg la, teyit nga bañ caa ëppal, nga def ca la nga xamante ne bi moom la loolu tollool. Bu ko defee mu doon loo xamante ne bi lu dagan lay doon. Waaye yàq moom suñu borom subhaanahu wa taala bëggu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggu ko, sëriñ bi itam bëggu doon yàq.
Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci teewlu gi ñu doon teewlu waxtaan wi, di xamle ne waxtaan wi mi ngi doon jàll ci Lamp Fall TV ak ci jant bi ak ci Touba Monde bi TV ak mbooleem rajo yi ak télévision yi ak seen site internet yi nga xamante ne bi ñoo koy jàllale, rawatina site jumaa ji nga xamante ne bi mooy site mosquée-touba.org ak mosquée-touba.com. Ñuy sant Serigne Afia ci nangu gim nangoo wuy see jataay bi nga xam ne moom la ñuy def fii, te it saa su ko daayira bi soxla moom day jóg. Ñu koy sant ci loolu, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ko tawféex, yokk xam-xamam ci darajay Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Kon subaak jàmm, ni ñu ko daan def rek, dinañ wéyal waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy defee fii ci jumaa ji. Suba thème bi ñuy jël mooy al islam wa siyaasa, maanaam l'islam nan la gisee politique, l'islam nan la gisee li ñuy wax as siyaasa. Ki ñu koy defal di Serigne Cheikhouna Abdoul Wadoud, di ci ànd ak Serigne Mountakha Diatara, insha allahu taala al karim. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.